Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet Balla Gaye 2. Waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mënu fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.
Xam nga assurance bi, wax nañ ko keroog assemblée générale fii. Assurance bi am na ay clause, mais xam nga ñun assurance bi def mooy assurance bu simple boo xam ne c'est moins cher. Assurance bu simple bu moins cher wala de couvrir, protéger mbër mi durant le combat. Xam nga am na dossier bu ñuy defar, bu fekkee ne am na ay problème, li ñuy wax rapport d'accident day am. Rapport ba arbitre bi dina ko defar, CNG dana ci teg beneen rapport mu ci teg licence mbër ma dem ca manifestation ba, feuille de combat bi daf ciy dem également, programme bi da ciy dem, ak aussi nature accident ba. Loolu yëpp dafa am ci affaire bi. Mais mbër mi mun na assurer boppam, mbër mi mun na assurer boppam, dem ci assurance da nga ma assurer wu ci sama combat bi nga xam ne am naa ko le tel contrat bi du tel au tel la. Yéen ñi ñëpp seen oto su ngeen koy assuré, da ngay assurance nga ne ko defal ma un mois, defal ma 2 mois, defal ma 3 mois, defal ma un an. Dafa am nit aussi la même chose. Même booy tukki da ngay dem dagg assurance personnelle individuelle. Nit loolu la, nga dem nga dagg assurance, ñu fayeeku la ko, nga fay, nga dem nga tëj sa assurance. Mbër mun na loolu, mais loolu assurance boobu, xeet bu assurance bu ñu leen ko bëggee defal yéen ñii wala ñoo ko seen mbër yi wala sunu mbër yi, dana metti ba am na mbër yoo xam ne bu ñu amee combat duñ mun a fay assurance. Ndaxte boo seetloo mbër yi léeg-léeg ñu daggal ay 2000 francs, ay 1000 francs. Xam nga boo fekkee ne da nga dagg dañ wala ba 5000 sax, soo def assurance, amul benn assurance bu fekk 5000 francs pour que nga dem mbëri ji. Mais mbër yi war nañoo mun a am seen assurance yi bopp. Même sax boo newul mbër sax, yow en tant que père de famille mun nga am na yow da ngay dem assurer sa kër, assurer sa kër, assurer sa magasin, assurer sa oto, sa lii, sa laa, sa lii, sa laa, et cetera. Yooyu c'est la même chose, mais bii gëm nañ ne moo ci gën a yomb. Mbër mi licence bi ñu licence par exemple 1000 francs moom la ci assurance jël wala 2000 francs. Loolu moo tax ba am na yu bëri. Man bëggoon naa ñu ne par exemple ñu ne mbër yi muy amate yenn combat yi ñu assuré wu lu ko dal su combat bi desee un mois wala 2 mois pour que seen couverture assurance dem foofu. Bu ñu bëggee loolu aussi mën nañu compter benn assurance boobu, mën nañu defal forfait boo xam ne mbër mi mooy choisir, bu ko neexee mu def ko. Mais li obligatoire mooy la licence dafay am assurance. Boo xasee ba dagg assurance benn yoon, saa bu amee combat ñu jël ca la ñuy jox ko assurance bi. Gis nga bordereau yi ñu jox assurance bi chaque vendredi, maanaam suñu bëree dimanche, le dimanche, jeudi, vendredi day ñëw fii CNG mu jël bordereau yëpp. Amul naan ay ma def, xam na combat yëpp ñan la, xam na taux yi parce que dañ koy bindal, mu ñëw njàmme calculer lépp jox ko mu signé, ñu signé, mu dem jël xaalisam dem yoonam. Loolee il faut que ñun ñëpp ñu xamandoo ko, ndaxte loolu mooy assurance aussi. Assurance dafa bëri trop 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 ay façon ay xeet, ndaxte xam nga le promoteur sax am na xeeti assurance boobu ne da koy jël pour assurer manifestation. Alors cagoulé, ki cagoulé naka lañ koy identifier? Xam nga cagoulé kenn du ko identifier. Munoo ne cagoulé ñëwal, mureekul, mu mureeku, nga xool ko, ah yow la paa la, ah d'accord, avance, mu tegaat affaire dem. Non, c'est pas ça. C'est-à-dire que li nga nekk ci jaagar jaag dañu xam ne kii kan la. Loolu mooy dëgg. Cagoulé bu warul dugg, règlement moo ko wax, warul dugg. Solo sa mbaxana, kaalawu et tout ça, amul problème, mais muuru mais complètement kenn xamul yaay kan naka la. Non, loolu am na ñoo xam ne sax dañuy ñëw mais dañ koy ragal sax. Am na yenn xel ñoom dañ bu gisee loolu dañuy ragal, te ñun ñëw fi nag pour ragal loolu nit ñi. Am na ñu toog ci télévision di xool, dañuy ragal, diñ tiit, buñ image boo capté rek ñu tiit.
Non, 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 làmb neex na, set na set boo xam ne il faut que ñu fexe ba lépp lu waay di gis ci làmb ji rek mu neex wala mu rafet ci moom. Loolu dafa am solo. Alors manager bi, maanaam baabu moo ko doon wax sax, mu ne bu fekkee ne manager def na faute pour que mu tàggale ko mbër ma, mais loolu xam nga nekkul ne mbër mi mooy tàggale ko ak manager bi, écurie bi mooy tàggale ko ak manager. C'est l'écurie. Écurie moo délégué woon, moo waxoon ne yow yaa may teewal, yow yaa may signer contrat, yow yaa may utal ay combat, yow yaa may nii naa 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 naa. Écurie bi bindoon pour que kooku teewal ko, bu toogee ba xam ne kii vraiment def na faute man mënuñ ko ko jéggal, day bind CNG. Dama ko bindee woon na ko diw la, mu bind ne ñun kat kii nii dañ koy pour lii ak laa, waaye dafay jalgati, mënatuñoo ànd ak moom, bëgg nañu ngeen jàppale ñu pour ñu tàggaloo ci jàmm ak salaam. CNG après si xool ko, bu koy remettre mu remettre ko, su koy continuer mu continuer ko, mais amul ne mbër mi ne ko non non, bàyyi naa la et cetera ak yooyu. Parce que li ñu gis te mu bëri nag mooy léeg-léeg nga gis mbër ma am suma doom mu commencé dara ne wu fa dara, entraîneur yi jàpp ci, écurie bi jàpp ci ak yooyu, ba mu commencé am ay grand combat, ñu ne millions yaa ngi teew rek, ma ne ko non, man suma dool dama koy jël et cetera ak yooyu. Yooyu non, parce que loolu mooy protéger manager bi, protéger écurie bi, parce que écurie kàddoom tant que xale baa nga fa moo gën a fort kàddu waajur ba nekk fële. Loolu mooy dëgg, association yëpp noonu la. Donc loolu aussi ñu xam loolu. Moo am règlement, c'est pour toute une saison. Donc loolu su fekkee ne président DADTN amu leen lu ngeen ci.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mënu fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis. Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mënu fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis. Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet.
Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2, Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mënu fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.